Ñu ñëw ci quatrième son bi ak si kaso. D'abord, balaa may dugg ci son bi, ban mood nga ko bindee? Mood bi, moment bi nga koy bind.
Ak si kaso, kaso laa ko bindee. Ouais, ak si kaso, kaso laa ko bindee. Lépp kaso laa ko bindee.
Ok, parce que man son bi dama ko déglu, man personnellement li ma si gën a frappé mooy, par exemple, dama ko xool ci sama bopp, nga dugg jeel, sa jabar fekk la fa, ne la ñaan la divorce.
Lu ma fekke la, lu ma fekke la. Li ma wax lépp lu ma fekke la.
Son bu garaaw.
Waaw, lu ma fekke la.
Ok, mais dama dégg, dama fort ci weewu bëy. Ngaaka Blindé dafa feebaroon feebar bu metti si biir jeel bi.
Waaw.
Pendant 6 mois pavillon, ñu yóbbu ko pavillon spécial. Nga ñëw ci loolu tuuti ak ba ngay génn, feebar boobu.
Non, kii Malick wala indi ay problème quoi.
Ngaaka, dama def ay recherche, may ma loolu.
Waaw, man wax naa ko ah ne sama àdduna lépp histoire la, parce que sooy xool net en net, un an laa def prison, 6 mois laa def Rebeuss, 6 mois laa def pavillon spécial Dantec, 6 mois net ah. Décembre laa lañ ma jàpp, juin laa dem fële. Donc pour man foofu li ma Yàlla doon wan mooy ma xam li xew fii dëgg, parce que 6 mois ku ko def ci bërëb bu ñu tëj, demoo dikkoo, lu bëri dina feeñ. Mais 6 mois aussi ku ko defaat ci beneen bërëb, demoo dikkoo, lu bëri dina feeñ. Donc xam naa, yaakaar naa li am dëgg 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 Rebeuss, mais xam naa li am dëgg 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 Dantec si pavillon spécial bi. Peut-être bu fekkee Ngaaka Blindé moo feebar, médias yi dinañ ko yëg, Sénégalais yi dinañ yëg ni Ngaaka Blindé daf feebar. Bu fekkee Assane Diouf moo feebar, Sénégalais yi dinañ koy yëg. Maa ngi koy ñaanal aussi moom tamit, voilà. Dégg naa dafa feebar, Yàlla génn ko foofu mu nekk quoi. État bi aussi bu ci mënee taxaw, mu taxawu ko quoi, parce que doomu réew bi la. Sénégalais yi dinañ koy yëg, mais bu nekkee Pape Fall moo feebar wala Maguette Diop bi nekk pavillon spécial moo dee biir pavillon spécial, kenn du ko yëg, parce que du fës, du siiw, parce que meluñu comme Ngaaka Blindé wala meluñu comme Assane Diouf. Bref, loolu benn parenthèse la rek. Bi may feebar Rebeuss laa feebaree. Après, bon, bëgguma sax wax ci histoire.
Mais cofal rek, cof rek.
Bi ma feebaree Rebeuss, xaw ma lu ma dal ah. Dama xëy un bon jour rek, sama biir bi di metti, may muñ di muñ di muñ di bañ di bañ di bañ ba mënatuma. Ma commencé di transpirer, ñàkk di liw. Yaay jàpp ma, yóbbu ma ci infirmerie bi nekk Rebeuss. Ma dem, ñu jox ma ñaari médoc, ma delluwaat tëddaat quelque temps, affaire bi jamaat, ma delluwaat. Bon, à vrai dire, du cër biñ ma waroon jox yëpp si bi may feebar dañ ma jox. Ma delluwaat. Presque chaque jour affaire bi dina ma daaneel ay quatre fois, ma piqué crise ci journée bi, ñu dóor ma ay piqûre, mu calmé wu, ma demaat. Su ma tëddee ba ay xaaji guddi, mu jamaat, ma demaat, ñu dóor ma ay piqûre, ma delluwaat. Ñu dem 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 ba affaire bi ëpp leen doole, ñu defal ma foofu perfusion, ma génnaat, demaat sama chambre. Quelque temps affaire bi jamaat, ñu dem ba xam ni lii mi ngi commencé sérieux, ñu yóbbu ma benn jour, ñu génne ma rek. Juste boobu dañu bëggoon ma dem Dantec, ñu consulter ma, ma ñëwaat. Mais vu que Dantec ñi fa nekk sont pas, nekkuñu ay corps de la justice, c'est-à-dire ay médecins lañ normal, docteur normal quoi. Ñoom lañ lay andil, après garde yi taxaw surveiller. Bi ñu indee ci docteur yi, ñu ne leen: mais kii kañ la feebar? Ma wax leen depuis presque 2 semaines, 3 semaines, affaire bi mooy daaneel. Ñu ne mais ça devient compliqué, il faut genre qu'il y ait une opération immédiate même. Après gars yi ne dañ ko fiy téye, médecins yi quoi, dañ koy opérer. Après garde yi garde ma ci hôpital bi, ma nekk ci hôpital bi 2 jours, ñu def rajo, scanner, def tout ce qu'il faut ba opération bi jot. Ñu gis ni que mun na opération mun na bañ a am bu fekkee suivre naa traitement yi war. Mais pour ma suivre traitement yi nag, foog ma ñëw pavillon spécial. Ñu yóbbuwaat ma pavillon spécial.
Comme d'habitude, chaque 2 jours ma piqué crise, demaat si infirmerie pavillon spécial bi, fëgg. Xam nga, gars yi jox la ay calmants, ay médoc, affaire bi di dem, di dem, di dem, di dem, di dem. Ñu may kii quoi, marginalisé, noonu laa ki mun waxee. Ah, c'est-à-dire il defuñu woon li ñu war a def dëggantaan, à vrai dire. Et de benn jour aussi, ñoom aussi mu ëppaat leen doole, ñu demaat ci médecin boo xamante ni il n'est pas de l'administration judiciaire quoi. Kooku tamit laajaat leen lii kañ la, ñu waxaat ko, expliquer ko ko, mu ne finalement affaire bi dafa dem ba indi yeneen complication, ba booy bi am début cancer si affaire bi boobu. Man genre après bi ma ko waxee gars yi, idée consort ñu bëri foog ne damay dee, parce que même bi may nekk pavillon spécial, man du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon nit di dee sama kanam si biir jeel bi. Waaw, man ma koy fekkee quoi. Am na benn gaan préfet, maa ngi koy wax ci benn featuring bu ma defoon ak Simon, naan préfet nit ku baax la, mais sama kanam la deewee. Loolu lu ma fekkee la foofu. Donc histoire yooyu noonu yëpp, ma tey su ma la indil dindiloon sama yére, nga gis ba léegi am naa fi une grosse cicatrice boo xamante ni booy xool vidéo Doole ju bari sax di nga ko gis. Ñu bëri dañuy foog ne kii la, comment dirais-je, maquillage la wala c'est pas, mais vraie cicatrice la bu ngand bu nekk sama biir bi. Mais loolu yëpp da ngay nangu ni lu waroon dund la, blâmer ma si kenn, jaar-jaar bu ma waroon jaar la, lu ma waroon dund la, dund naa ko et après on passe à autre chose quoi.